Ma ne man la moo ci moom moo ma ci gën a jaaxal. Tey jii Kocc ku ne génnee na fi vidéo am, te ci période bi fi Kocc di nekk, yaakaar naa ne ñoom opposition bi fi nekkoon, ñoom ñoo fi nekkoon. Waaye man la moo ma jaaxal, est-ce que amul ci ñoom ay relation yoo xam ne mu demoon ba jot seeni vidéo ñu di ko chantage? Man dama yaakaar ne est-ce que Kocc xamantewul ak ñoom ci loolu, mu dem ba am seeni vidéo, parce que tubaarkàlla, xam nga ñoo daan jox xale yi passeport diplomatique, ñoo daan taseeg xale yi Dubaï, ñoo daan taseeg xale yi fee.
Wax dëgg
Ñoom opposition bi fi nekk léegi, jamono ji nekkee pouvoir, xam nga ñoom ñoo daan tasanteeg xale yi Dubaï di leen jox passeport diplomatique. Est-ce que xale yoru ci kenn vidéo am di ko chantage? Parce que man lu ma wax ni benn paa mooy biñ ma wanoon noonu, jaar ci gis ci paa boo xam ne dafa mës a bokk ca APR, mooy borom lëmbal googu nga xam ne sax moom na ma Yàlla baal, waaye boo gisee moom nu mu bindoo rek nga xam ne mooy loolu. Waaye ñi ci des yëpp, est-ce que daawul am seeni vidéo? Loolu dem ba ñu am ak ñoom relation, ba nguur gi liggéey giñ ci def ba nga xam ne jàpp ki nga xam ne mooy Kocc, est-ce que nguur bi fi nekkoon sonnoon nañ ci ba mën a xam kan mooy Kocc nga téye ko? Parce que boo xoolee bu demee ba am ak ñoom relation, parce que loo xam ne jaaraamaa Sonko ak Jomaay, ndax bañ fi yegsee yàggul de. Mais Kocc mi daan jàpp, tubaarkàlla macha Allah, lu mu tifu jàmbur yi, awra jàmbur yi di duggal, di ci liggéey, di ci commerce, tubaarkàlla, teg ci sexe nu mu tudd ci sexe boobu sax.
Ban la ci?
Boobu noonu ñu fekk këram.
Ah, sexe toy bi.
Waa sexe tooy bañ fekk këram, tubaarkàlla macha Allah, nga xam ne kooku obsédé la.
Ngom Taalif mu ngi ci kër gi. Man je pense que Ngom Taalif a ngi Touba.
Ana Ngom? Mi ngi fi.
Allez-y, continue.
Sa nekkul ci kaw, dégg nga, ñu fekk fa sexe tooy, kon moo lay war ne kii obsédé la. Léegi lan moo tax kon jamono boobu xëy na nguur gi fi nekkoon kops daf Kocc daf leen yoral seeni lomotif? Looloo tax tey peut-être daawul de daañu def ay démarches pour yóbbu leen, ndax ñoo gënoon dëgg garabu yoo gën a dëgg jaanu saamaan. Kon lan moo tax bu ñu demee ba yenn relation yi ba pare ñaari tur yi, ñi nga xam ne par code la ñuy wax action, ku ne xam ne action réaction, Bamba, boo ma nee action ma réaction la. Lan moo tax ñu am par code yooyu di ko xamanteeg ay autorités yoo xam ne ñu xam ne diw diw la, même bu yoree say lomotif nga mën a xaritoog ay nit ñu mel noonu, wala ci kaw ñu xam ne comme nit ñi Babacar Dioum la ñu xam ci apparence bi ko Yàlla defal, mu nekk tabbixa ndox, nit la koo xam ne borom biddiw la, bolom leer la. Nee naa la Kocc ku mu fëgg sa kër ak maskam boobu ñaan fa jabar doo ko may ale nga koy wax. Waaye Babacar Dioum mi ma gis ñu ñuy seet ci biddiw di seet ci leer, nga xam ne lan moo ko war a duggal ci lii? Te boo xoolee daraam ba gis ne lii bandi la wala dara. Xam nga bandi dafa bëri façon, Bamba. Dafa am bandi salté, am bandi cerveau. Bandi cerveau mooy ñi nga xam ne ñooy dilmaan yi. Boo leen gisee genre Kocc gii nga xam ne boo leen gisee bëgg leen, boo leen gisee teg leen ay nit ñu baax, te fekk ay bandi cerveau lañ. Bandi salté nag mooy ñi nga xam ne tey boo leen gisee ñooy nokk gainsman yi, borom kanam yu dagg yi. Boo leen gisee seen comportement nga xam ne boo nee action comme na nga ko waxee réaction, soo leen xoolee ngeen xam. Mais nan ngeen nekkee ay nit ku baax koo xam ne doon quelqu'un ci réew mi, am fi nombal tànk, mën a jël di xaritoog ay nit ñoo xam ne dañuy partager ay lomotif, di jël ay awra jàmb di leen partager? Parce que bu doon tey nit ñi dañoo jël seen awra dugal nga def ko pour correction, mën nañ ne ah kii kat da leen di corriger. Mais yow mënoo jël ay awra jàmbur di ci chantage ay nit, di leen woo, ay nit dee ci ba ay waa këram woo la ne la kat sama doom ji daa dee, dindi lomotif bi, nga ne ko 1 million 200, jël ci site ba tamit tegati sa beneen numéro boo xam ne moom nga jël aj ko ca kaw numéro ba, ku dugg moom la fay fekk, ne ku am vidéo lomotif ñëwal nga jox ma 200 000. Waaw, man mii su ma xooloon, man mii may doon cas social, 200 000 ci réew mii nga xam ne jamono jooju ñaamaani yaraani suudu ala daanaani. Man dama fekk bada mii, tubaarkàlla macha Allah, coqaas ko muy na homme koo xam ne célébrité la, fexe ba am ci moom vidéo, jël ay photo ma yónnee ko, ñu jox fay ma 200 000, ndax loolu moo fi amoon. Léegi tey ku def kilifa yooyu nga xam ne tey jii ñoo nekkoon ci gouvernement bi fi nekkoon, te ku ne xam ne ñoo gën a sikk nag ci mbirum sexe rek lañ doon dox nag ak mbirum taat, mbirum sexe ak gelantu rek lañ daan dox laa la wax.
Dëgg la.
Jàpp xale yu jigéen ñi di leen may ay 4x4, jox leen ay passeport diplomate.
Dëgg la.
Bu la neexee sax ñu ne damaa soxla ndax may ñu ma ko ci ñaamaani yaraani, waaye dëgg la. Waaye jamono jooju bu ñu bëggoon def priorité pour daaneel ki nga xam ne mooy Kocc, danañ ko def, daaneel ki nga xam ne mooy Kocc, def ko li nga xam ne mooy priorité. Mais defuñu ko woon, waaye xëy na dafa am lu mu leen yoroon ba boo tax mënuñu koo lijjanti. Jaaraama Sonko ak Jomaay, jaaraama justice su Sénégal, jaaraama police nationale, jaaraama gendarmerie nationale. Ñoom ñi nga xam ne dañoo ñëw def ci jéego ci koo xam ne jooyloo nga ay paa yu am 60 ans, koo xam ne jooyloo nga ay mère yu am plus de 60 ans wala 40 ans de plus, nga jooyloo ko tey benn xale bu ndaw bu am 18 ans daaneel la. Moo lay wal na Yàlla ay kun fa yakun, tubaarikàlla macha Allah, la nga def xale bu ndaw daaneel la koy. Moo lay wan ne yow sexe, yow Kocc mi moom tamit képp ku mu jàpp santaaj la ne la kaay ma tëddal.
Def na ko Mbathio Ndiaye, def na ko ñeneen ak ñeneen. Kon kooku damay ragal ne est-ce que du obsédé wala nit koo xam ne tey bañ naa feeñ. Kaay ma tëddale, ku mu gis da koy jaral mu ne kaay ma tëddale ba xale boobu dem, xale ba joxe joxe joxe. Ma ne la gis nga Kocc amul ku mu doy yor sa lomotif, kenn bëggul sa lomotif ñu koy jugal di ko jël ci site. Man mi de dama part bu doo ma la danaa la fay fexe yow ba xam may kan, waaye nit koo xam ne dafa yor sa lomotif nga fexe ba xaritoog moom, ànd ak moom, yëkkati di xaritoog moom. Alors kon boo fekkee ne am na ay complice, ñëpp ñoo xam ne dañ koo mës a fay wala xaritoog moom, xam ne kii dafa yoroon sa lomotif nga bët di xaritoog moom, kooku pen bi Kocc di dëgg day mel na sàcc ak receleur rek, dañ ko war a tëj. Parce que kaay ma wax la nag, site boobu am na ñu ko yàgg seetaan de, wala yéen ñu ko yàgg seetaan, ndax mës ngeen fi fekk benn membre kilifa goo xam ne ku bokk ci nguur gu fa nekkoon amul. Parce que boo fayee ñu bàyyi la, baadoole yi nga xam ne ñun ñoo fi nekk, tubaarkàlla macha Allah, rongoo ñu baadoole yi di sim ci réew buur, ñoom la ñuy jël di dugal ci site bi.
Wallaay, xale yi amul luñ fay.
Ndax site boo xam ne benn danger bi, Bamba, nga jël numéro téléphone teg ci site bi ne ku am sax lomotif ma fay la 200 000. Kon tey jii man du ma xool man Bamba Junior mi nga xam ne àdduna yëpp xam nañ ko, du ma ne man xaaral ma am ak moom relation doxaananteeg moom tey bu ma amee ci moom dara, wala Bada wala keneen ak keneen célébrité, su ma amee ci moom dara publier ko ñu fay ma vidéo 200 000. Ak xale yu capable yi ak réew mi ni mu meloon, tubaarkàlla macha Allah, nit ñi dañ koy def. Kon nañu xool li nga xam ne moom mooy dëgg, nañu gëstu relation yi ak nit célébrité yi ñu am. Te Bamba bu gënee leer loxo dina dem gémmiñ de. Te du ànd ak danku ceeb. Billaahi wallaahi, yuux dina jub fuñ ko foogeewul.
Si.
May wax ba danaan ma ay du moom. Yow ka ñu fekk émetteur ba, fekk ca récepteur ba kër Kocc, fekk fa piis ba, fekk fa sexe type ba, mooy sexe jigéen yooyu ñuy foowee góor ñi di dugal seen awra yi.
Bada moom.
Nga jël awra jàmbur yi nga ne kooku daf maa héberger. Ah, waaja nu mu tuddati? Waaja surnom ba nan la tudd?
Kan la ci?
Waaja surnom bi nu mu tudd?
Lëg Daawur.
Lëg Daawur héberger ba pare daal, Lëg Daawur océan mi tuddee boppam. Yow Lëg Daawur héberger la, nga xam ne Lëg Daawur jinne ju baax la tamaano. Lëg Daawur ngay dugal sa yi, Lëg Daawur dina la duma bëccëg. Lëg Daawur bu amee dara jox ko ci mu ñëw héberger, mu jël daal hébergeur ba di ci héberger awra jàmbur yi. Hébergeur ba daal Lëg Daawur ay
Kilifa lañ war a fekk muy discuter ak ñooñu noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Di envoyé ak ñoom ay message.
Ay message, c'est que ñoom dara.
Fais attention.
Waaw, dama lay laaj, bu Lëg Daawur amee jox ko ci ñu jël taatu jàmbur yi héberger leen ci
Waa léegi su ma Kocc yoolewul message boobu, justice nan la war a mën a définir message boobu?
Xam nga Buñ ko lambee ba ci biir ñeneen ak ñeneen, yeneen kilifa dinañ ci feeñ de.
Su ma Kocc tuddul rek baax na. Loolu la ko wax, loolu la Lëg Daawur wax MBD. Su ma tuddul rek baax na.
MBT.
MBD, te ñoom dañuy abrégé seen tur yi. Lëg Daawur mi ngi woowee Kocc el professeur.
El profession.
Ñuy woowee politicien bi MBD.
MBD. Kon nag maanaam nu mu tërati, kee daal mooy ut, kee daal mooy ut jël hébergeur ba mu héberger fa taati jàmbur yi, yaayu jàmbur yi mu héberger leen ca, kii héberger leen. Xanaa ku lay héberger, balaa nga héberger nit mu bëgg nga héberger ko. Waaye yow ay awra jàmbur nga jël héberger ko, te awra jàmbur yooyu héberger woo ko pour après di dund chantage. Loolu association des malfaiteurs la. Te nee naa la gis nga téléphone boobu bu tijjee loxo dina dem gémme, danañ ci gis ay artistes, gis ci ay célébrité, gis ci ay journalistes ak nit ñi, surtout ña daan jël vidéo jàmbur lomotif yi di leen ko jaay. Loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Ah, moom noonu daal la nekkee. Bu ko Lëg Daawur joxee mu jël maanaam sexe jàmbur yi dem héberger la fa, sexe jàmbur yi lay jël di leen héberger.
Bada.
Yàlla yaana.
Balaa ma def kaaba tey.
Kii bëri ko diwtiir la mën a génn gën a weex taal.
Non, Bada, dama xam ne révélation révélation yi nga def yëpp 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 yëpp.
Taati jàmbur yi di leen Dara safu ko ci.
Waaye yow de, comme yaa mën a wax ci kaso ba, looloo ma rey bi nga demee fekk fa kere ay dabara nga ne ko man nga wax ju rafet laa ci wax. Ay tamit de mën ngaa wax ne waaye wax ju rafet nga ci wax rek yow.
Léegi boo man moo tax man waxu Bada ji man daal gis nga Bamba na ma Yàlla musal ci nit koo xam ne day cuubu ci saa su ne. Gis nga nit da ngay yor benn drapeau, nga yor nationalité Gambie ñu xam ne Gambie nga yor nationalité Togo ñu xam Togolais nga aloon sénégalais ñu xam ne sénégalais nga. Waaye bu tayee nga ne 14 plat, bu subaa nga ne 13 corno, gannaaw subaa nga naan géej gi yàpp la.
Mais waaw léegi non.
Déedéet, dinaa la dépassé, danaa la dépassé parce que Bada yow fukki wax ngay wax ak juróom-ñett. Yow mën nga fee wax nga naan kii du Kocc.
Màggal.
Yow barki Dembo Ndiaye nga wax la ngay wax ca gën sa nga juul bëtikuwaat cuubu fañ fekk hébergeur baag receveur sa tubaarkàlla masàlla, fekk fa sexe tooy ba, fekk fa piis ya, tubaarkàlla masàlla, nga ne kon kii du Kocc.
Am doomu ndeyam nu mu tuddee te lëg Daawur Mbay Océan.
Waaw.
Mooy xëpp ndox mooy wax.
Waaw, léegi bu ko xëpp ndox, mais Ba tey am na
Bu koy xëpp ndox.
Boo xëppee ndox ma tas sama musóor de.
Ba tey am na ay discussion yoo waxul.
Boo ma xëppee ndox ma tas sama musóor.
Yow mii.
Taxaw ci kaw taabu ji.
Yow mii ngoone yow.
Xëpp ma ndox.
Su ma la xëppee ndox nga taxaw fa.
Wallaay ma tas sama musóor, taxaw ci kaw taabal, pivoté, capp sama xot sama tànk.
Mais yow may nappal rek, may menacé.
Ndox bi de bu ñëwee sama musóor gi laay tas, xam nga man daal.
Mais Bamba kii chaque jour daf may menacé.
Ba Barake, fi mu ne nii àdduna yëpp lay menacé fi mu ne nii.
Ah bon?
Parce que fi mu nekk nii yow li nga wax dafa
Sama musóor da laay tas, taxaw ci kaw taabal ji.
Maanaam Kocc lañ bëgg ku ko défendre Parce que Kocc askanu lëmm la tooñ bada, ah, askanu lëmm la tooñ, voilà, tooñ ay xale, tooñ ay mag, rey ay nit.
naa teel ma PDG dama toog yàq sa contrat waaye tey.
Donc kooku c'est une personne boo xamante ne bii moom vraiment du nit ku ñu war a du.